أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëriñ Mouhamadinil Muntaxa Bachir, sun borom defal ko fan wu gudd ak wér gi yaram, dëgëral ko, kattanal ko ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne Sëriñ Mouhamadinil Muntaxa Bachir ku jara ñaanal la, ndax kilifa bu fekkee ay kàddoom daa rafet, ay jëfam rafet, lépp loo xamante ne fii lu nar a yàqu la, bu ko yëgee dana dox, dana wax ba loola defaruwaat. Lépp luy jafe-jafe askan wi ak seen ay itte mu def ko yëfi boppam, bu jaree wax ca kaw mu wax ci kaw, bu jaree wax ci suuf ak ñam ca war a waxal mu def ko. Kooku day mbokk yi ko jara ñaanal la. Te ñun ñëpp xam nañ ne bi mu ci nekkee ak léegi am na ay xew-xew yu am ci réew mi yoo xamante ne si taxawaay bam ca am ci wax ak ci jëf ñun ñëpp xam nañ. Ba ci xew-xew yi nga xamante ne si moom moo mujj ci réew mi, kenn ku nekk xam na ne mbir yi bu dellu si waatee nañ ko bëgge woon, loola xam nañ ne dox na ci ay jéego yoo xam ne jéego yu ama am solo la. Te yemul ci wax ca, waaye dafa yëkkati alalam daat cay def. Kon dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla na ko yàlla dëgëral, yàlla na ko yàlla kattanal. Bu ko defee xam naa ne ñun ñëpp xam nañ fan yi jàll xew-xew yi nga xam ne moom moo amoon ci réew mi. Mu nekk ay xew-xew yoo xam ne ñi fekkee lu baree bari ci réew mi day mel ni ki saxal nañ ne xew-xew yu ni mel moom day mel ni ki musta am ci réew mi wala néew na, ndax xew-xew la yoo xam ne daa matale réew mi yépp ba ay bakkan yu baree bari rot ci, te ñooña ay ndaw lañ, yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen. Am ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu gaañu, yal na yàlla saafara leen. Am ci ñoo xam ne seen alal wala seen ay liggéey sànku na ca, yal na yàlla wuutal leen lu ko gën. Am ci ñoo xamante ne si xañ nañ leen ci seen liberté, yal na yàlla génne leen ci jafe-jafe yooyu. Bu ko defee nag loolu bu amee dafay aajowoo ñu waxtaane ab tomb boo xam ne jàpp nañ ne tomb bu am solo la, boo xam ne mën nañoo wax ne dund ak doomu aadama munta jàkke loola amut, dund ak nit ci kaw suuf munta jàkke loola amut. Loola mooy lan? Mooy jàmm. Jàmm mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee am na lépp, waaye bu ko nit ki ñàkkee day mel ne ki ñàkk na lépp. Jàmm jooju nag dañ ko war di waxtaane ci jamono ji nekk, waaye rawatina jamono ji ñu nekk, ndax nit ki bu amul jàmm du tala lekk, du tala naan, du tala nelaw. Waaye bépp askan wala méppam réew bu fekkee jàmm amu fa, li ñuy tuddee ak yokkute mënu faa am. Li ñuy tuddee yokkute yi wala ñu koy wax développement ci wàllu koom-koom, ci wàllu nekkiinu askan yi, ci wàllu jàng ak jàngale, loola bala muy am jàmm daf fay nekk. Loola la koy firndeel mooy xam nañ ay réew yu baree bari ci àdduna bi yoo xam ne réew yu amoon doole lañ, waaye réew yooyu tey deltu nañ ginnaaw, nekk ci ay jafe-jafe. Te la tax ñu nekk ci jafe-jafe deltu ginnaaw mooy dañoo ñàkk jàmm. Jàmm dafa amut, jàmm ci boppam moo fa amut. Jàmm ji nag nit ki day mel ne ki bu ko ko yàlla di defal day mel ni ki doo xam xéewal gi nga xam ne moom la ko yàlla defal sax nag, waaye bu ko ñàkkee rek lay xam xéewal googu. Wér-gi-yaram bu ko yàlla defalee nit ki day mel ni ki mën naa ñàkk a xam xéewal ak wér-gi-yaram, waaye bis bu wéradee rek bu boobaa dana xam wér-gi-yaram dëgg-dëgg lu muy jariñ. Jàmm nag noonu la mel ci aw askan, noonu la mel ci am réew. Te xam nañ ne fan yi jàll demoon nañ ba ay barabu liggéeyukaay yu baree bari tëje na. La ko waral mooy ña doon génn di dem ca barabu liggéeyukaay yooyu mënatuñoo génn ndax jàmm amut. Xam nañ it ay jàngukaay wala njàng ne njàngale mi taxaw ak li nga xam ne mooy wàllu dem beeg dikk bi, te loola la ko waral mooy jàmm daa amut. Te loola bu yàggoon fa mu jëme réew mi mooy daf koy jëme ci ak ñàkk ak xiif, ndax ñàkk ak xiif bokk na ci li koy sabab mooy ñàkk jàmm.
Loolu nag moo waral ñu jël tomb bii nga xam ne mooy jàmm, fas yéene ko waxtaane. Jàmm nag bu ko nit ki bëggee, sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf doon wax ne daf koy yéene, maanaam nit ki ci boppam ne yéene na am pas-pasab ne man kat dama bëgg jàmm, waaye it na ko wax, na ko wax. Jàmm boo ko bëggee da ngay wax loo xam ne luy indi jàmm la, du yem ci wax ko waaye da koy jëf. Say jëf na firndeel ne yow mii kat jàmm moo la tax a jóg, waaye it na nga takkoog loo xamante ne si luy indi jàmm la. Kon nit ki daf koy yéene wax ko, jëf ko, waaye takkoog loo xam ne luy indi jàmm la. Noonu la ko sëriñ bu mag bi indee. Waaye it nag mu ne bokk na ci liy indi ñàkk jàmm, wala bokk na ci liy indi jàmm, mooy fépp foo xamante ni si ñàkk jàmm dafa nekk, loola nga moytu ko. Lu mel ni ki lan, lu mel ni ki werante. Sëñ bu mag bi da doon wax ne takk takkal werante bu fekkee daf laa lakk, na nga ko saafaraa ci ndoxam noppi ak dëggu. Werante mooy lan? Mooy dëgg dina fàng, yow nga bëgg faa jële dëgg googu ngir bañ sa daraja suufe. Beneen bi mooy lan? Mooy xuloo, mooy ay kàddu yu ñagas yoo xam ne ñaari nit wala ay mbooloo dañ koy jokkalante. Nee na loola day bu fekkee jiit la joo xam ne daf laa matt, nee na nanga ko saafaraa ci jéggale. Ba ca tege mooy lan? Mooy li ñu tudde noonoo. Nee na bu fekkee noonoo jaan la joo xam ne daf laa matt, nee na la nga koy saafaraa mooy laabiire ak tabe. Kon yii nii mooy yi nga xam ne bu ko nit ki moytandikoo jàmm dafay daal di am. Yee mooy yi nga xam ne bu ko nit ki saxoo bu boobaa jàmm dafay daal di am. Noonu la ko sëriñ bu mag bi indee. Jàmm nag mbokk yi am gu mu am solo tax na bu ñu delloo ci alquranul karim, sun boroom ayaat yu fasanti koo ci ay barab yu wuute, sun boroom di indi baatu jàmm boobu. Diine ji ñu nekk di diine lislaam, nga xam ne sun boroom nee na képp koo xam ne da ngaa diine woo beneen diine bu dul lislaam, nee na kenn du ko nangu, te lépp loo ca jëf it ëllëg ak perte la lay jural. Daal di waxaat ne diine fa Yàlla mooy lislaam. Diine lislaam bi ci boppam daa bokk ci tur yi nga xam ne suñ boroom daf ko koo jox, mooy jàmm. Suñ boroom day wax ne yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafa wala tattabicu xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. Nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, gëm ab yonentam, na ngeen jël lépp lislaam, bu leen jël li bàyyi lii, te bu leen topp jéegoy seytaane, ndax daf leen di jëmale ci ak mooy Yàlla. Foofu di muy wax lislaam baatu silmu lu jëfandikoo, te silmu ci arab mooy jàmm. Mooy la suñu borom di waxaat ne wa in janaxu lissalmi fajnax laha wa tawakkal ala allah innahu huwa samiu al alim. Saa yoo xamante ni si daw nañ jëm ci jàmm jéng ca, ñoom yéefar yi, na nga jéng yow it yonent bi jëm ci jàmm te nga sukkandiku ci Yàlla sa borom. Beneen bi ci tegee bokk na ci liy wane jàmm solo su mu am, mooy suñ borom bi mu nettalee waa aljana ak xéewal dañ fay am ci lan, ñoom ak seen ay soxna, ak la nga xam ne moom mooy ay lal, ay tëddukaay yoo xam ne suñ borom defal na leen ko fa, ak meññit ya nga xam ne suñ borom dana leen ko wërsëgal, ak lépp loo xam ne mébét nañ ko bëgg ko, loola dafay daal di ñëw ci ñoom. Suñ boroom ba mu nettalee loolu daf ne ànd ak kàddu jàmm goo xam ne day bàyyikoo ci seen borom di ñëw ci ñoom. Inna asxaaba aljannati alyawma fi shughulin faakihun hum wa azwajuhum fi dilalin ala al araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yaddacuun salaamun qawlan min rabbin rahim. Baatu jàmm la jëfandikoo. Bokk na ci lii wane jàmm solo si nga xamante ne si am na ko, mooy aljana. Aljana ña fa nekk di jullit ñi, di way gëm ñi, nuyoo ba leen suñu borom di nuyu mooy nuyoo jàmm, nuyoo ba leen malaayika yi di nuyu mooy nuyoo jàmm, waaye nuyoo ba ñuy nuyoonte ci seen biir mooy nuyoo jàmm. Taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa aadda lahum ajran karima. Boo demee ci beneen aaya, suñu borom mi ngi wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ak ab yonentam di jëf lu baax, nee na ñooñu de Yàlla dana leen defal hidaaya, mooy dana leen jubal, dana leen gindi. Ci lan la leen di jubal? Dana leen gindi ci ngërëmam. Ci lan la leen di gindi? Dana leen gindi ci ak leer goo xamante ni si dañ koy am bis ba ñëpp di soxla ak leer. Ci lan la leen di gindi? Dana leen gindi ci dolli li nga xam ne mooy seen ak njub. Ci lan la leen gindi? Waaye dana leen gindi jëme leen ci aljana yoo xam ne te ronu lal ya ñu nekk, nee na ay dex moo fay daw, ay dexi ndox, ay dexi soow, ay dexi meew, ay dex yoo xamante ni ci wàllu lem la, yooyu yëpp muy daw ci seen ronu lal yi. Waaye nee na Saa yoo xamante ni fii itte woo nañ dara soxla ko, nee na dañuy sàbbal Yàlla rek, loolu ñu daan leen koy indil. Bu ñu jëfandikoo ba pare sant Yàlla, daal di wax ci biir daan ne waaye seenam nuyoo foofu mooy lan? Mooy jàmm. Inna alladina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min taxtihim al anhaaru fi jannati naim subhanaka da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdu lillahi rabbil alamin. Loolu moom moo waral ëllëg malaaka yi bu ñuy jiital ñi nga xam ne ñooy way gëm yi di leen yóbbu aljana, bu ñu demee ba aljana dañuy ubbil bunt yi. Bu ñu leen ubbilee bunt yi, malaaka ya nga xam ne ñoom la Yàlla dénk wàllu woowa, lan la ñuy wax? Mooy dañ lan leen mucc ngeen, jàmm nekk na ci yéen ci lépp loo xam ne mooy lu leen lor la ak lépp loo xam ne moom ngeen bañ la, tabbi leen aljana ngeen sax ci. Te mooy lam wax ne wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, ay mbooloo lañ leen di def, xatta ida jaauha wa futixat abwaabuha wa qaala lahum xazanatuha salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin. Kon loolu dafay wane jàmm solo soo xam ne am na ko. Waaye aljana ci boppam daa bokk ci ay këram, mooy kër ak jàmm. Sun borom daa bokk ci ay turam assalaam, allahumma in anta assalaam wa minka assalaam. Daa bokk ci ay turam muy salaam. Turam woowu di salaam nga xam ne mooy jàmm wala mucc lépp luy ayib, dafa jël ak kër ci këru aljana yi taqale ko moom muy daaru salaam. Sun borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lislaam jii day mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jub, sa borom moom la tànn. Daan ne lépp luy aayaat yi leeral nañ ko, teqantal nañ ko ñeel ñi nga xam ne dañuy fàttaliku ak di waaru. Daan ne ñooñu nga xam ne ñooy fàttaliku di waaru nag, nee na ëllëg dinaa leen defal kër goo xam ne moom la ñuy tuddee daaru salaam, nga xam ne dañ koy am fa seen boroom, seen boroom moo leen dimbale, moo leen dëgëral. Wa hada siraatu rabbika mustaqima qad fassalna al ayati li qawmin yadhakkaruun lahum daaru salaami inda rabbihim bima kaanu ya'mal wa huwa waliyuhum bima kaanu ya'maluun. Moo tax sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, xam nañ ne dëkk bi mu njëkk a sanc ci kaw suuf daf koo tudde Daaru Salaam, muy kërug jàmm, muy Daaru Salaam bii. Ci jamono joo xam ne booba ay fitna mi ngi doon tàkk ci réew mi, ba ci sax gox bi nga xam ne sax fa la nekkoon ay buur, waaye teewut ak tuuma yu ñu ko daan teg, mu sanc ab dëkk tuddee ko Daaru Salaam, muy kërug jàmm, di wane ne moom jàmm moo ko tax a jóg. Waaye bi mu nekkee ci tukki bi ci géej gi, kenn ku nekk xam na ne moom boo jàngee ay bindam bokk na ci la mu gënoon a bëgg di ko mébét di ko ñaan boroomam, mooy nag ma delloo Tuuba, waaye nag ma delloo Daaru Salaam. Waaye di ñaanal njaboot ji, di ñaanal boppam, lan la leen di ñaanal fa Daaru Salaam? Mooy jàmm. Mooy la mu wax ne ilahi ila daari salaami allati biha unaajika xudni aajilan waqtini xarba. Doon wax ne ij'al salaamatan tadumu ya salaam liya wa lil iyaali fi daari salaam. Waxaat na ko feneen fu gën a leer sax ne naqaltani min watani daari salaam fa ruddani laha, ey nag ma delloo Daaru Salaam muaafan ya salaam. Naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarqiya wa kamulat tarbiyati fa raqini fa ruddani laha, mooy nag ma delloowaat Daaru Salaam wa makrakatini. Kon loolu day wane ba tey jàmm solo soo xam ne am na ko ak ñor gum ko ñoroon. Waaye bu ñu jàngatee ba tey ci biir alquranul karim, ñi nga xam ne ñooy ibaadu Rahman, ibaadu Rahman mooy jaam yi nga xam ne suñ boroom daf leen a jël taf leen ci boppam ndax topp bu ñu topp ay ndigalam, muy idaafatu tashrif. Ndax ñëpp ay jaami Yàlla lañ, in kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abda. Waaye daa am jaamam yu ko nangul, ñooñu nag mu ne samay jaam lañ. Bokk na ci melokaan yëpp ñu doon jox, mooy daf ne bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy dox ci wegeel ak ci dal, du ñu rëy rëylu. Waaye nit koo xam ne daa ñàkk jàmm bu ñëwee di jokkali ko ñoom kaddu yu ñagas, lan lañ koy wax? Mooy kaddu yu jàmm lañ koy tontu. Mooy lam wax ne wa ibadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci ahlul kitaab bi lislaam ñëwee ñu gëm yonent Yàlla Muhammad, gëm lislaam, sun boroom bi muy wax seeni melokaan nee na bu ñu déggee ay caaxaan dañ koy wan ginnaaw. Ñay caaxaan dañ naan leen yéen ak seen jëf, ñun ak suñ jëf, kenn ku nekk Yàlla dana la ko fay. Waaye lan lañ leen di wax? Mooy dem leen ñu dem, du ñu ànd ak yi réer. Biñ leen di wax kàddu googu, kàddu gan lañ jëfandikoo mooy baatu salaam.
Muy jàmm. Wa ida samicu llaghwa a'radu anhu wa qaalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salaamun alaykum la nabtagi aljahilin. Beneen bi ci liy wane jàmm solo su mu am ci biir alquran al karim, yonent yi ci seen bopp, ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu koy ñaanal di julli ci moom dañaan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, mooy dañ koy ñaanal ak mucc, dañ koy ñaanal jàmm. Yonent yépp buñ leen ñaanal lañ leen ñaanal jàmm. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bokk na ci li nga xam ne day wane jàmm solo soo xam ne am na ko, mooy suñ boroom dafa wax ne xéewal la, xéewal am na foo ko suñ boroom di tudde foo xam ne xéewal la ko tudde goo xam ne defal na ko ñi ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk muy jóge Makka di dem Madinatul Munawwara, ñu di tuddee al ansar nga xam ne ñoo ko dalaloon, dañoo amoon ay giir, bokk na ci al aws wal xasraj. Toog nañ ay at yoo xamante ne si daanaka dañuy xeex ak di rayante ci ay mbir yoo xam ne mbir yu ñàkk solo la. Bi lislaam ñëwee daal di tàppe seeni xol, tàppe gi mu tàppe seen xol ñu nekk ci jàmm, sun borom def ne leen xéewal la goo xam ne war ngeen koo fàttali. Waaye la ñu nekkoon di ñàkk jàmm, sun borom def na leen tuuteetee ngeen doon tàbbi ci sawara, nga xam ne day mel ni ki kàmb ak sawara goo xam ne da ngaa taxaw ci kimiñ bi. Wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum a'daa fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqazakum minha kadalika yubayinu allahu lakum ayatihi laallakum tahtadun. Waaye sunu boroom giir googu ñuy wax Quraysh, nga xam ne sunu boroom bi mu leen di fàttali xéewal gi mu leen defal, te mooy xéewal ak miinal leen ak tàmmal leen ñuy dem Saam ak Yaman di wuti ay marchandise ci jamono joo xamante ni ña fa daan dem dañ leen daan dogaale, nga xam ne li ñu tuddee insécurité, ñàkk jàmm dafa amoon. Waaye ñoom dëkk bi ñu tëgg Kaaba gi tax nañu terale leen ko ba nga xam ne kenn du leen dogaale. Suñ boroom daf ne leen bu dul dara sax, bu dul dara war ngeen a jaamu seen boroom boobu nga xam ne moo leen fekk ngeen ñàkk jàmm mu defal leen jàmm, waaye fekk leen ngeen xiif mu jox leen ngeen lekk. Li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata alchitaai walsayf falyabudu rabba hada albayt alladi at'amahum min juu wa amanahum min xawf. Mooy mu defal leen ak sécurité ak jàmm. Waaye sun borom mi ngi koy tuddaat feneen ci alquran naan yéen waa Makka xanaa xamu leen ne dañu leen a defal ab xaram. Xaram mooy fi nga xam ne kenn du fa tuur deret, waaye kenn du fa rëbb, kenn du fa dagg ay garab, muy ci Kaaba gi. Mu ne leen nag dama leen ko defal mu am sécurité. Mooy lan? Mooy yéen ci seen bopp kenn du faat seen bakkan, waaye seen alal kenn du ko këf. Ci jamono joo xam ne dëkk yi leen wër ñoom ci seen bopp ña ngay rayante di jàpp seen ay doom, di jàpp seen ay jigéen, waaye ñuy këf seen ay alal. Suñ borom daf ne leen loolu xéewal gu ma leen defal. Awalam yaraw anna ja'alna xaraman amina wa yutaxattafu nnaasu min xawlihim afa bilbaatili yuminuun wa bi nicmati llahi yakfuruun. Waaye mbokk yi, wépp xeet woo xam ne suñ boroom daf leen a nar a mbugal, bokk na ci lim leen di mbugale mooy daf leen di xañ jàmm, daf leen di xañ jàmm. Waa Makka gii nga xam ne suñ boroom daf leen defal kaaraange, defal leen sécurité, suñ boroom bi mu leen nammee mbugal lan la def? Mooy daf leen a solal mbubbam xiif ak mbubbam ñàkk jàmm la leen solal. Wa daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah. Lan moo xew? Fa adaqaha allahu libaasa aljuu'i wal xawfi bima kaanu yasna'un. Kon da ngay gis ne jàmm mbokk yi mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee am na lépp, waaye bu ko ñàkkee mën nañoo wax ne amul dara. Jàmm jooju nag daa am loo xam ne moom moo koy dëgëral, maanaam daa am loo xam ne mooy tax jàmm am, nga xam ne kenn ku ci nekk war ngaa dox jëm ci yooyu.
La ci jiitu mooy lan? Mooy xamante. Xam ngeen ne doomu aadama yi di leen Yàlla bindee daf leen a wuutatle, wuutatle na leen ci seen ay làkk, wuutatle leen ci seen ay melokaanu yaram, te loolu ci kiimtaanam la bokk. Wa min ayatihi ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Waaye daf leen a wuutatle def leen ay góor ak ay jigéen, waaye daf leen a wuutatle def leen ay askan. Ci biir askan yooyu mu def leen ay peuple, seen ay pas-pas day wuute, seen ay aada ak seen ay cosaan dafay wuute. Léeg-léeg nag day mel ni ki wuutewu làkk wala wuute aw askan, léeg-léeg ñenn ñi dañuy jàpp ne dafa war a nekk loo xamante ni si dañoo war a xeex, dañoo war a xuloo, dañoo war a ŋaayoo. Waaye suñ borom nee na loolu dama ko def ngir lan? Ngir ngeen mën a xamante. Yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu. Te xamante bu amee, bu boobaa dem lante day am, te dem lante bu amee jokkaloo am, te jokkaloo bu amee jariñante am, te jariñante bu amee jàmm dafay daal di am. Kon la ca jiitu mooy xamante. Beneen bi ci li nga xam ne bokk na ci li mën a indi jàmm mooy soppante, bëggante. Kenn ku ci nekk bëgg sa moroom, sopp ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax ne du ngeen tàbbi aljana mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla, waaye gëm Yàlla googu mënul am mukk lu dul da ngeen a soppante, bëggante. Daan ne xanaa du ma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee bëggante, soppante, mu mel ni que dañu ne ko ankay. Mu ne tasaare leen jàmm wala tasaare leen nuyóob jàmm ci seen biir. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xam ne imam Ahmad nettali ne ko, imam Ahmad ak Tabari, nee na ëllëg bis penc aw nit a ngi nii woo xam ne du ñu ay yonent, du ñu ay suhada, mooy ñi nga xam ne dañoo faatu ci xare. Te nee na yonent yi ak suhada yooyu dañ leen di ñee. Mbokk yi, ñoo xam ne yonent yi dañ leen di ñee ak suhada yi, ñooñu day ñu jara roy lañ. Nan lañ leen di ñëwee? Mooy jege gi ni jege Yàlla ëllëg bis penc. Am waa ju ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa bëgg nga wax ma ñooñu nuñ mel. Yonent bi ne ko mooy ña nga xam ne dañoo soppante woon, bëggante woon te Yàlla rek tax, nga xam ne amul mbokk bu dox seen diggante ba tax ñu bëggante, amul alal ju ñuy joxante ba tax ñu bëggante. Yonent bi ne ko giñ naa ci Yàlla ne ñooñu seen xar kanam ya day fees dell ci leer, waaye ëllëg barab ya ñu nekk day kawe, yoo xam ne leer ga day jolli fu nekk. Saa yoo xam ne nit ñi ragal nañ duñu ragal, bu nit ñi jàqee duñu jàq. Ba mu waxee loola ca la jàng aaya ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Beneen bi, sëriñ bu mag bi ci boppam daf doon wax ne na ngeen soppante te Yàlla tax, na ngeen bëggante te Yàlla tax. Daan ne jëmmi bëggante soppante mooy jëmmi gëm Yàlla, te ñi nga xam ne dañoo bëggante soppante Yàlla dana leen defal mbégte, defal leen jàmm. Daa di wax ne iñaanante nag fam leen di jëme mooy ak texee ji, waaye du leen jëme ci jàmm. Taxaababu fi llahi dil jalali bila tanazuin wala idlali, inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaanu, amma taxaasudu fa lishaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Bokk na ci liy indi jàmm mooy li ñuy tuddee defere ay diggante. Kenn ku nekk xam na ne ay doomu aadama bu ñu dëkkee wala ñuy jaxasoo, léeg-léeg ñàkk jàmm mën naa dox ci seen diggante. Waaye bu boobaa lan mooy am? Mooy day am ñoo xam ne dañuy jóg di defare diggante nit ñi. Lépp loo xam ne nar naa yàqu wala gis nañ mu yàqu ci ay diggante rek, loolu ñuy jóg defare. Loolu la suñu borom di wax ne njariñ nekkut, solo amut ci seen déeyaale yu bari lu dul wax yoo xam ne daa jëm ci digle sarxi, dimbale ay nit, wala mu jëm ci tudd Yàlla, wala mu jëm ci defare ay diggante. Daan ne képp ku def loolu sàkkoo ko ngërëmal Yàlla, Yàlla dana la pay pay goo xam ne amul yemukaay. La xayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna annas, wa man yaf'al dhalika ibtigaa mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Waaye gis nga ñaari way dencante muy borom kër ak soxnaam, bu ñu amee jafe-jafe sax suñ borom nee na nañu defare seen diggante. Nañu jël ku maanu, ku baax, ku am xel ci ku jigéen ki, jël ku maanu, ku baax, ku am xel ci ku góor ki. Nee na ñoom ñaar bu ñu dajee, bu fekkee bëgg nañoo defare seen diggante, nee na Yàlla mën na caa def tawfiq. Mooy wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma. Waxaat feneen ne ñaari kuréel ci jullit ñi bu ñu amee problème, jafe-jafe, xëccoo, nee na na ngeen defare seen diggante. Wa in taifataani min almuminina qtatalu fa aslixu baynahuma. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni xanaa duma leen xibaar loo xam ne moo gën ay naafila yu bari.
Moo gën ay koor yu bari, mooy koor ak naafila ak julli naafila la wax. Ñu daan ne xoo aha kay, mu ne mooy lan? Mooy defare ay diggante. Ñaar ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe, nga defare seen diggante ba ñu àndaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu moo ëpp daraja ay naafila ak ay kooru coobar lew. Loolu nag mën nañoo wax ne Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, Yàlla na Yàlla sàmm ko, day mel ni ki misaal la ci lu mel noonu, nga xam ne ñëpp war nañ koo roy ci lu mel noonu. Beneen bi ci tegee mooy bokk na ci li nga xamante ne si moom mooy tax jàmm am, mooy saa yoo xamante ne si dañ laa indil ab xibaar mu bàyyi koo ci nit, xibaar boobu na nga ko wóorlu. Bari na lu ñàkk jàmm di am te la ko waral mooy dañ laa jox ab xibaar nga jekki-jekki jóg daal di def te wóorlu woo xibaar boobu. Kon mbokk yi, ñu yemale ko fii incha allah, bu ñu amaatee yeneen jataay incha allah ñu mottali li ci def. Wasalaamu aleykum.